Si ay tournée yu am solo yi mu doon amal durant la période du campagne, Khadim Fall ak kuréelam gu am solo gi di mouvement Taxawu Touba doon amal ay rencontre yu am solo si ay gox yu fasantikoo si biir dëkk bu sell bi di Touba. Depuis ba campagne bi doxee ba léegi nag, ñu ngi si terrain bi di wane seen jàmbaar, ànd ak kii di Lat Diop, directeur général bu LONASE, ngir battre campagne président Macky Sall ngir wile yoon mu gagné largement fii si Touba.
Khadim Fall, ñu ngi lay nuyu di boole nag sunuy yóbbante yi nga xam ne jeeg ji dañu koo yónni, ndax danoo nekk ci koñ bi, sunuy gone nekk fi, te boo xasee noddu timis du ñemee yónni sunu benn xale ndax koñ bu lëndëm. Su nawetee lu nuy soxla lu ne dañ koy teel a lijjanti, ndax kër ak kër rek léeg-léeg da nga fay ragal a dem ndax lëndëm. Te ñu nag amuñu lu dul sunu dëkk yi nag, amuñu lu dul sunu gone yi di leen yónni. Ñu nekk ci koñ bi nag, te xam nga ne fii xale yi dañ fiy jóge di jàngi fa sori nag, waroon nañ nu fee mën a defal loo xam si ne suñ gone yi danañ fi nekkit nag di jàng, ndax nag ku fi jàll ku ne nag am njàng la jàllal. Ñun jigéen ñi ñu bëgg nag loo xam si ne dañ ciy teg sunu loxo yi di liggéey, ndax nag Ndar moom xëyut xëy sotti, waaye am na lool suñ nu ko joxee luñ ciy mën a defar ñu di ko ci defar rek ba keroog ba nga xam si ne Yàlla suñu borom dana dogal mu yokk. Ñu boole nag sunuy carte téye ko, toog jàpp sunu njàmbur ba gis koo xam si ne dangaa dëkk ci dëkk bi di waaye Serigne Touba, ñëw ñu jox la sunuy carte jébbal la ko, waaye suñ la ko defeet nag li nu bëgg dañ koy wax.
Ñun nag sunu wax moom benn lay doon, waxagun te ginnaaw la ñuy wax. Président Lat Diop, nga dooleel sunu waa ji di sëñ Khadim Fall. Ndam li nga bëgg nag ci Touba moom da nga ko am ren, da nga xam ni am nga li naan aatuma réeroon feeñ na, aatoo ngi door a feeñ. Khadim a ngi nii, incha allahu rabbi, suba la samedi, dimanche à 6 heures bu la neexee man ngaa manifester wu xam ni 100% da nga ko gagné fii ci Touba. Ndax président Macky Sall nag li mu lebal waa Touba nag jot na nag, waa Touba jóg nag taxawu ko nag, wan ni ko nag góomu bëgg sungu fas yëg. Après nag boo gañee ba noppi nag ban ànd ak sëñ Khadim Fall ñëw pale ci la nay wax sunu bëgg-bëgg, waaye nan dooleel sunu waa ji. Ñun nag fas yéene nan na oto bi teel a ñëw, nan dem wote ji rek.
Man say mii giñ naa ci Yàlla, Khadim Fall, bay boo sa xel dal, ànd na ma ak yow ba géej gi des walaat maa koy naan. Yu ne ngeen def fi ñetti poto sax, bu yàggee koñ bi day baax. Waaw, te ay jigéen doo nga fi ne. Kër goo dem góor ñi daanaka nekkuñu fa, ay jigéen doo nga fa ne. Man ne sunu kër gi bu guddee koro buntu bee gi ak sama yëpp laay korosé, daanaka bëccëg sax damay tëju. Barke sëñ Fallou, ndax bañ koo fekk sama néeg bi rek rendi ma. Ah, daa bari. Waaw, kon Khadim jërëjëf.
Sëñ Sadda, depuis 2016 dama koy faral di wax, maa ngi ci politique bi. Yaakaar naa ne waxtu wu nekk saa su ma jógee, li ëpp ci li may yëngatu mooy di dugg ci nit ñi di waxtaan ak ñoom. Yaakaar naa ne mën na maa tëdd gëmmu di wax jafe-jafe yi nga xam ne nii moom la jigéeni Touba di dund. Kon nag nañu xam ne dañoo ñëw dugg ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci ndimbalul DG Lat Diop. DG Lat Diop nag nekk koo xam ne ab taalibe la. Sëñ Sadda, gis nga DG Lat Diop, keroog ba ma demee bureau, bu fekkente ne def naa fa 30 minutes, 15 minutes yëpp ci sëriñ bi lañ doon waxtaan. Ma xam bëgg gum bëgg sëñ Touba, xam bëgg gum bëgg dëkk bi. Ba tax na wax naa ko waxati ko, ba ma fa demee waxuma sama yittey bopp, yittey askan wi laa fa wax, yittey waa Touba laa fa wax, mooy ñii nga xam ne ñoom lay àndandoo di def politique. Kon nag nañu xam ne bépp jafe-jafe boo xam ne waa Touba ñi ngi koy am, ñu war leen cee taxaw, nañu xam ne ñun noté nañ lépp ni ma ko waxee. Te itam incha allahu rabbi bu ñu génnee ci campagne bi, élection yi incha allah, ndax benn fana ci des, suba lay tey lay jeex, suba la ñuy dallu dem ci élection yi, bu jeexee dañuy ñëwaat ci askan wi. Kenn ku ci nekk la nga xam ne moom nga ñu jooytu, danañ ci jéem a def suñu kéemtalaay kattan. Ndax bu dee ci wàllu financement, daañu wax ak DG Lat Diop mu dimbaluñ ci ay financement yoo xam ne danañ ñëw dimbali ci jigéen ñi. Loolu nag sama yaay, na nga xam ne bu amee sa wàll moom incha allahu rabbi da nga ci jot, yaa ngi mbooloo mi ngeen àndal. La ca des, sëñ Sadda wax na ko, sëñ Fall bi mu ñëwee wax na ko, mooy élection législative yi, élection la yoo xam ne dañuy tànn ay ndaw yu ñu représenté ci assemblée nationale.
Loolu nag ñun wuruñu koo foyee, ndax bu fekkoonte ne ñi ndaw yi nga xam ne ñoo fi njëkk a nekk ci 2017 ba jamono juñ toll doxoon nañ seen rôle, kon yaakaar naa lii ngeen joytu fekkoon nañu joytu ko Assemblée nationale ba mu réglé. Kon nag ñooña moom xel wurte xalaat sax di leen delloo Assemblée nationale. Te it ñoom ñoo nekk ci liste opposition bi jamono juñ toll nii. Bu leen kenn nax ci wate leen wàllu, ndax wateel wàllu mooy wateel Ablaye Wade. Loolu la tax nga dégg ñu di ko wax mooy dañoo jàpp ne Touba Ablaye Wade ba nëgë ni moo ko téye ci ay loxoom. Loolu moo waral ñuy wër di wax naan ku wateel wàllu mooy wateel nga Ablaye Wade. Waaye Ablaye Wade la mu waroon def ci Sénégal def na ko. Jamono ji ma nga ci retraite, nekk France tëdd. Ablaye Wade bu doon wateloo waa Touba da koy wax ñëpp déggu baa mu ñëwal boppam, ndax ba léegi tëlewul pour wàcc dëkk bi. Kon nag nañu xam ne loolu ay diabolisation la, ñoom gëmuñu seen bopp ni ma koy waxee. Buñ gëmoon seen bopp duñ toog ci ay 4x4 di wër dëkk bi nekk ci kaw tali yi, dañuy wàcc dugg ci biir askan wi. Kon nag na ngeen xam ne ñun ñii nga xam ne ñoo wàcc ci biir dëkk bi ñëw ci yéen wax ak yéen, ñun ñoo xam li ngeen di daj, ñu fas yéene taxaw saafara ko. Kon li ma leen di ñaan moom dimanche incha allahu rabbi, sama yaay yaa mbooloo mi nga àndal fii moom jàpp naa ne 100% lañ fi am. Jàpp naa ne opposition bi benn xob duñ ko fi am. Lii daal bu amee bis bu résultat yi génnee ma xam ne 100% la ñu am ak lu mën a xew incha allahu rabbi, lu li ma ko waxee rek lépp lu ma am man danaa ñëw bokk ko ak yéen.
Benno avec Benno jusqu'à la paix. Benno avec Benno jusqu'à la paix. Benno avec Benno jusqu'à la paix.
Ñëpp doon seet tey ji feeñ na, ndam liñ doon wër tey ji ñëw na.
Biñ ci jógee mu ñëw ci tuuru coalition Benno Bokk Yaakaar. Coalition Benno Bokk Yaakaar nag buñ ko waxee mooy coalition bii, mooy marron beige bi, muy bopp fas bi. Ki nga xam ne tey mooy nekk tey président coalition bi muy président Macky Sall. Tey nag mu jël jigéen def ko tête de liste. Te dañu ne nit lu muy dugg wala boog société bi lépp loo xam ne mu ngi dox te jigéen dugg ci rek du am sens. Mu jiital soxna Aminata Touré. Ngeen am seen tête de liste muy kan? Galas Kaltoum, Serigne Galas Kaltoum. Loolu rek doy na ndam, parce que tey bu ñu leen xoolee tête de liste yi boot coalition yëpp, amul kenn ku ci sant Mbàkke ku jiite, amul. Boo xoolee huit candidats yi, amul kenn koo xam ne tête de liste ngeen ko sant Mbàkke, amul. Ngeen amaat kan? Cheikh Abdou Gaynde Fatma. Ñu ne déet waaye ñu teg ci Mohamed Ciss. Ñooñu rek doy na ndam. Waaye dañu jëlaat yeneen ñaari jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañ, ñu dugal leen ci liste bi. Ñun nag li président Macky Sall wax démb laay wax, ñun du ñu xaste, du ñu saaga, du ñu tooñ, ak lépp lu ñu mën a waay wax baal nañ la ci xol gu sedd guy. Macky Sall dem mu ngi koy wax, nee na coalition Benno Bokk Yaakaar, mu ngi koy wax dem cadre yi, nee na il ne faut pas être agressif et nous on n'est pas agressif. Ku ñuy xaar ci agressivité demal nga toogi ji. Du ñu xaste, du ñu saaga, ndax jëmm ji yar ak teggin la ñu wan. Daf ñu ko wax sax fu ngeen dem ñuy tudd ñeneen ñi, bu leen wàcc, bu leen xeex, bu leen xuloo, parce que loolu la ñu xamee président Macky Sall. Président Macky Sall nag jàppale ko yomb na.
Ñun suñ Xaadim liñ manqué ay làmp, amuñuy làmp. Fi mu ne dañuy dem xew ba guddi ñu naa la lalal sa kol ci magi jëmm yu toll ne ñun jékkut jaaduwut. Machine wal amuñu ko. Fi mu ne bu ñuy wallu dañuy dem ba xayra de di wallu ji. Suñ gone yi bu ñuy jàng fi mu ne nii ku jëlul sa doom taxi da ngay wut sareet bu ko yóbbu, ndax jamono ji fii daal la ndem. Ñun suñ doom yi daanaka 7 heures la ñuy jàngi, ah bu jàngee 7 heures 6 heures ngay séntu ji sa doom, xam nga ne loolu neexut ndax la lamp yi. Xam nga man mii fu ma dem ba guddi ñu ne ma lal sa kol, fu ma jëm, fu ma koy waxee ji, ah jàppale nu ci ku ne ci jàppale nu jël barke Sëñ Fallu tàccu leen lii.
Bu ko defee élection législative yi nga xam ne nag la 31 la, nga xam ne dimanche la, Yàlla daa dogal coalition Benno Bokk Yaakaar li nga xam ne mooy réalisation yi nga xam ne moom la président de la République Macky Sall def ci Touba, yaakaar naa ne loolu ñëpp gis nañu ko. Digganteem ak kilifa diine yi ñëpp gis nañ ko. Barki démb suñu Ahmadul Muxtaar bii ñoo ngi koy ziyaare bu baax, moo ci mujj. Wàccuwaay yi nga xam ne ni président Macky Sall jox na ko sunu sëriñ si, rawatina nag sunu xalifa di sëriñ Muntaxa, loolu dafay lu am solo. Kon nag élection yii nga xam ne soxna Bousso moom lañ jub si ak soxna Maam Faati, na ngeen xam ne président Macky Sall mën naa am majorité assemblée nationale, waaye majorité assemblée nationale bu président Macky Sall war a am day neex lool Touba dugal ci loxoom. Ndax kat Daa jot sëkk président Macky Sall am ndam lu sedd guy ci Touba. Loolu nag damay ñaan sama dugg si ci Benno Bokk Yaakaar, loolu di première fois boo xam ne nii am na ko. Te loolu yaakaar ji ma ci am ba tax na fan yii yëpp depuis campagne bi ubbi ma nëgëni may dugg ci terrain bi di waxtaan ak ñi nga xam ne mooy responsable yi nga xam ne moom lañ àndal di liggéey. Loolu mooy li nga xam ne man mooy sama yéene, mooy ñu ànd fas yéene am majorité Assemblée nationale, waaye Touba bokk ci ñu gagné Touba largement. Yàlla dogal nag niñ ko waxee, délégation bi ma àndal gis ngeen ko, maanaam nuy jàppale DG Lat Diop. DG Lat Diop dafa am yéene ci Touba, bëgg Touba, waaye bëgg Serigne Touba. Maanaam bi ñu wax naa ko ay maintes fois, waxtaan bu ëpp ci liñ waxtaane bokk na ci waxtaane Serigne bi. Mu bëgg Touba loolu am fi yéene. Ba tax na lii nga xam ne wax ngeen ma ko, fu ma jaar ñu wax ma ko, loolu ci kàttanu Yàlla bu élection yi jàllee danaa dem ba ci moom eggale egge ko lépp. Bu ko defee la nga xam ne mën na jàppale, mën na ko ci jàppale ko waa Touba ak jigéeni Touba, bu ko mu def ko. Bu ko defee ma ñëwaat ci yéen ne leen li ngeen ma waxoon kat lii la ci DG Lat Diop def. Loolu moom maa ngi leen di wax ne incha allahu rabbi danaa ci xar sama tànk tubéy. Man nag sama politique daf cee bokkul di dig nit ñi naan leen dinaa leen def, dinaa defal nangam. Loolu daf cee bokkut depuis ma commencé ba nëgë ni. Yàlla dogal na maa ngi doog a dugg ci coalition Benno Bokk Yaakaar, di doog a dugg ci politique gu état. Waaye nag nañu xam ne lépp loo xam ne mën naa ko wala lépp loo xam ne wax nañ ma ko fa mu war a egg moom danaa ko fa eggale. Bu boobaa nag lañ cay def, ndax man lu ma gis ba commencé caa wax dama koy topp ba sus ko bu su ma demee ba am ci ndam, ndam lu mën a doon incha allahu rabbi daañu ñëw ñu bokk ko. Lii ngeen ma wax gis naa ko, remarqué naa ko ci dëkk bi, mooy problème mu éclairage public. Wax dëgg Yàlla gox bu mel nii wurta lëndëme nii, dëgg dëgg wurta lëndëme nii. Kon nag li soxna si wax dégg nañu ko, incha allahu rabbi lépp lu ñu ci man daañu ko def bu sooba Yàlla. Waaye daal na ngeen xam ne sant nañ bu baax a baax.
Benno Bokk Yaakaar, coalition bi jamal suñu réew mi.
Benno Bokk Yaakaar, coalition bi moo jig suñu réew mi.
Benno Bokk Yaakaar pour l'intégrité territoriale.
Benno Bokk Yaakaar, coalition bi moo jig suñu réew mi.
Benno Bokk Yaakaar, coalition bi ci ànd ak Macky.
Benno Bokk Yaakaar, coalition bi moo jig suñu réew mi. Ñoo ngi nii.
Ah, di sant nag sëñ Xaadim Fall mii nga xam ne man xam nga yàggu ba ma xamee moom sax yàggul, barki démb rek laa xamante moom. Te Daba Jeng mii sama mag ñoo bokk ndey maag moom, moo ma woo téléphone, moo ma woo ne ma Fatim Kane, mu ne ah, mu ne ma dañoo am ndaje ci suñu kër. Ma ne ko kañ? Mu ne ma tey. Ma ne ko kañ? Mu ne ma tey. Ma ne ko kon dinaa woo ñi nga xam ne mooy sama waa ko ñu ñëw. Daanaka woowuma ñëpp sax nag, ndax dama ne ko damay jël lu yam rek, woolu jëm lu yam rek bañ ba beneen yoon. Ñun ñoo ngi ci sa ginnaaw, ñun moom ñoo ngi ci sa ginnaaw moom. Li nga bëgg moom lañ bëgg, li nga bañ moom lañ bañ. Te nga jàppale ñii bu baax nag, sama waa ko ñii, ndax kenn ku ne amoo loo liggéeyee. Ñee nga jëm marché buy taw ñuy daw di jëm marché, ñee nga bu dàgg ji, ñee ña nga jëm ca dàgg ja, amuñu affaire buñ liggéey, amuñu dara daal. Ak koo xam ne nag lamp yi nga xam ne nag suñ koñ bii moom, bu ngeen demee, bu ngeen dee dem sax, bu ngeen niitut seen wate yi du ngeen niit, ndax dañu gis nga koñ bi ni mu lëndëmee, amuñu benn lamp. Ak ku ñu dimbale tamit ci lamp yi, te bu soobee Yàlla moom dinañ la dimbale bu baax a baax a baax a baax, te daan la jàppale bu baax. Waaw, bu soobee Yàlla moom da nga jël ndam moom, muy Macky Sall moom dana gagné moom.
Soxna Fatim Kane, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar mboolem ñi nga xam ne it ñi ngi dégg sunu kàddu. Maa ngi nuyu mboolem responsable yi nga xam ne ñi ngi ci sa gannaaw. Noo ngi rafetlu mobilisation bu am solo bi nga xam ne mobilisé nga ko. Maa ngi nuyu les jeunes, xale yi, maa ngi leen di nuyu. Dégg naa seen kàddu. Li ma leen di wax rek mooy ndaw laa man mii di wax ak yéen, bokk ak yéen dëkk fii ci Touba. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa jànge. Yàlla dogal ma tàbbi ci politique en 2016. Bokk na ci li ko waral Mooy jàpp ne war na maa mën a dugal sama loxo ci développement wu Sénégal, rawatina dëkk bii may yeewoo di Touba. Bokk na ci ñun zone yi nga xam ne ñooy def politique ak ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi. Touba ni mu nekkee exemple ci réew mi, ku fi dëkk itam noonu nga war a doone exemple fu mu mën a doon. Loolu moo waral même politique bi ñuy def exemple lañ ci bëgg a doon, ba képp koo xam ne ak fépp fuñ mën a taxaw couleur Touba lañ fay wane ak melokaanu Touba, ba nga xam ne lépp lu ñuy xeebe nit baa ñu ci yabe nit dee su ko jaare ci sunu jëmm. Kon na ngeen xam ne ñun loolu la ñu jiital ci politique bii nuy def. Bu ko defee maa ngi wax soxna Fatim, gannaaw taxawaay bu am solo bii nga xam ne taxawee nga ko tey te njëkkee woo ko tey, waaye def nga ko keroog ba ñu def déclaration, ñëw am taxawaay bu am solo jaarale ko ci sama umpaañ bi soxna Daba Dieng. Loola muy lu ma rafetlu, muy lu ma téye di lu ma yëg. Kon lii nga def tey danaa àbb slogan ba ma dikkee ñang doon wax ne fii toj nga ko rajax. Kon nag na nga xam ne jàpp nañ la, jàpp gox bii di Madiyana 4. Maa ngi profité di nuyu sama sëriñ di sama xarit soxna maam say mu sëriñ Cheikh Sayum sëriñ Souhaïbou. Sama xarit la, sama jigéen la. Kon lii nga def lu ma jàpp la, lu ma téye la. Te it na nga xam ne ni ma ko waxee ci mboolem responsable boo xam ne egg naa ci moom, lépp lu ma am ci politique fas naa ko yéene bokk ak yow. Ndax man su ma jàppee nit duma ko bàyyi. Am na ñu may xaar, waaye li ma leen wax mooy su ma nee leen dinaa ñëw fii ba 2 heures du matin, donte campagne bi minuit lay jeex, danaa fa dem. Loolu laay àndeek ñëpp. Ndax man li may politique mooy ànd nawle ak ànd gor. Rawatina yow mii nga xam ne noo ànd liggéey bi ngay bokk ci lu ñu xam. Soxna Fat jaa ngi nii nuyu na ma léegi, moom it di sama doomu nijaay. Kon fii dama fee bokk, loolu na ko ñëpp xam. Ni ko sëñ Fall waxee, ñëpp wax ko, kilifa gu tedd gi wax ko, muy réalisation yi nga xam ne président Macky Sall def na ko ci Touba. Jërul dellu si, ku ami bët yaa ngi koy gis. Li am solo mooy président Macky Sall dana am majorité assemblée nationale. Waaye li tax ñun ñu jóg dugal ci seen loxo mooy dañu bëgg bis buy am majorité assemblée nationale loxo Touba dugg ci. Loolu moo tax bi ñu deesee Lat Diop woowee ngir mu bëgg ñu ànd ak moom, ñu ñëw fas yéene ànd ak moom. Président Lat Diop nag dinaa ci taxaw tuuti. Taalibe la boo xam ne ku bëgg Touba la, taalibe la boo xam ne nii ku yëg Touba la, taalibe la boo xam ne itam ku bëgg a jàppale waa Touba la. Moo tax mbooleem fu nu jaar ba ci fii di Madiyana 4, lii nga xam ne réclamé ngeen ko mooy li ngeen wax soxna Fatim ak li zone yi wax yëpp yëpp dañ koy noté. Incha allahu rabbi bu nu jógee ci élection yi daañu gisanteeg DG, danañ ci wax ak moom lam ca man ci jàpp ko dana ko def, te bu boobaa danañ ànd ak ñi ñu àndal ñëwaat ba fii la ci la nga xam ne moom ngeen ci am ñu jox leen ko. Lii ñun moom la ñuy politiquer. Kon nag élection yi moom dimanche la incha allah. Kon damay ñaan soxna Fatim ak mboolem ñi nga àndal waa Madiyana 4 gépp ñiy dégg suñu kàddu ak ñëpp, nanu fexe ba bu 18 heures jotee université Cheikh Abdou Lahad yéen ngeen dugal fa seen loxo ba mu saf sap. 18 heures daal majorité assemblée nationale na ci Touba dugal loxoom. 100% lañ bëgg ñu gañe dëkk bi te coow du bari incha allah. Kon daal nañu xam ne yaakaar ji nga xam ne am nañu ko te fu ñu dem yaakaar jooju day gën a dolli ko. Soxna Fatim na nga xam ne yaakaar jooju gën naa dolli ko ci bi ñu ñëwee fekk lii. Kon nag ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi rafetlu lii nga xam ne def nga ko. Na nga xam ne xeebuñu ci dara, lépp loo def yëg nañu ko. Incha allahu rabbi daañu ci jàpp ba nga xam ne jàpp nañ ci. Zone yi la ñu wax incha allahu rabbi ñoom itam danañ ci jàpp bu baax a baax. Damaa mëne wuta politique bu diggee, loolu du sama doxalin. Li ma bëgg rek mooy lu ma man ci politique su may ñëw ne la lii laa man jàppale la ko, loolu laa gëm.